Dañ leen dugal ci benn néeg. Ñu bëri, xam nga lu ñu leen def? Yéen ay prostituées lañ leen def, parce que boo xasee ba dugg ci néeg, yow ki la signal fii démarche bi daf laa jaay, jaay la naar bi. Naar bi nag moom aussi ci contrat bi mu yor daf laa jënd. Léegi yow boo ñëwee, yow da ngay jàpp ne da ngay ñëw pour liggéey liggéeyu jànq nga ñëw, mais ñoom dañ la jàppee jaam. Bëri na nit ñu ñuul, ay xale jigéen yoo xam bi ñu tàggoo Arabie Saoudite ba léegi kenn tegaatu leen bët. Bëri na xale jigéen yoo xamante ne, Adja Fatou, bi ñu tàggoo aussi Dubaï kenn tegatu leen bët. Seen mbokk yaa ngi jaaxle, nekk ci njàqare, nekk ci tiis. Xam nga lu tax? C'est parce que ñoom dañ leen a jaay naar yi. Naar yi, xam nga lu ñu leen di def? Parce que lii confession la boo xamante ne benn xale bu jigéen moo ma ko def bu nekkoon Arabie Saoudite. Moom dafa fexe ba ab téléphone woote. Xam nga lan lañ koy def? Maanaam naar dañ ko dugal ci benn néeg, néeg boo xamante ne ku soxla day ñëw tëddee. Ci journée bi benn yoon lay lekk. Mbokk yi, nañu téye suñu jigéen ñi fii ci réew mi. Xale bu jigéen boobu benn yoon lay lekk dans la journée. Nee na parfois 10 góor danañ ko tiim di ko tëddee. Xale yi sax ñi bëgg jàng sëy ci moom la ñuy jàngee sëy. Ba pare dañuy jël yat di ko dóor, man ni ku yor mala. Moo tax tey jii dëkk yooyu nga xamante ne souvent dëkku diine la, ay mbir yu doy waar dafay am, parce que jàppewuñ nit ku ñuul nit. Ñoom pour ñoom nit ku ñuul bu ñu ko gisee rek jàmm la rek. Jigéen ñu bëri nag, yéen a ngi fàttaliku histoire Mbayang. Mbayang, histoire bi demee noonu la. Femme bi ñu ngi ko tëj ci kaso bi. Femme bi 11 coups de couteau la kon Mbayang jam. Lan moo tax Mbayang jam ko? C'est parce que dafa maaroon, c'est parce que dañ ko jàppee woon jaam, c'est parce que dañ ko jàppoon objet sexuel. Léegi problème mu Dubaï bi nag, pour ma ñëw ci vraiment, dafa am loo xamante ne lu doy waar la. Affaire Dubaï bi, foog ma joxe ci information bi nga xamante ne nit ñi moom la ñu am, mooy ñi nga xamante ne ñoo fa nekk. Waaw, parce que bëri na tey jii ay jigéen ñoo xamante ne tey ñu ngi dawal ay 4x4 fii ci réew mi, ñu ngi dëkk ci appartement di fay 800 000 par mois, di ay influenceur. Fan lañ ko jëlee? Chaque semaine ñu tàggu la ne maa ngi dem Dubaï. Ah mais xam nga nag, gis nga réew mi, nañu waxante dëgg. Chaque semaine ñu ne la maa ngi dem Dubaï, mais lan la ñuy ut Dubaï? Bu ñu ñëwee fii dawal oto bu rafet, ñu naan gelu ministre ba. C'est pas vrai, du ay gelu ministre, mais ñooñu seen bopp li ñuy ut Dubaï ñëpp xam nañ ko. Lii rew porte à porte bii lu gën.